Am di jàmm di ma topp saa su ne. Comme ni ngeen ko xamee, tous les soirs bu ma defee live ba 6 heures du matin, damay gis ñi nga xam ne dañ maa bëgg rek te Yàlla tax, dañuy ñëw toog di partager, di tapoter, di ànd ak man ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, muy góor di jigéen di mag di ndaw, muy papa yi, yaay yi, tante yi, bàjjan yi, comme d'hab. Gis ngeen tey taaloon nañu live vers 23 heures ba presque les 2 heures du matin, ñu ngi nekkoon ci animation. Mais dafa am loo xamante ni dama bëgg ñëw waxtaanee kook sama ay followers. Man li may wax nag, samay followers dañ ma bëgg di ma topp bu yàgg-yàgg. Moo tax bu dara xewee it, bu ma ci waxee dara, bu ma bëggee leeral it, du ma dem ci benn live di fa leeral. Damay ñëw taal sama live pour sama ay followers xam lan moo tax Kaliphone defee nii, defee nii, defe nii. Man ñoom laay expliquer. Keneen ku gis ne que Kaliphone lu mu def du yoon, bul seetaan live bi. Man woo ma kenn téléphone, dew ma kër kenn, sama compte laa taal. Donc ma commencé waxtaan bi mooy li ma doon wax léegi léegi. Gis ngeen barki démb dama fi def live, daa di am sama xalaat bi ma joxe si li jot a xew fan yi ci problème. Comme d'hab rek, chaque 2 mois, 3 mois, même problème yooyu ñooy ñëwaat ci toile bi. Ma bëgg nag ñi nga xam ne samay soppe lañu, ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol. Ñi nga xam ne nag bëgguñu ma, ak nu ma mënti waxee, ñoom bëgguñu la rek, bëgguñu la. Ku bëgg saaga, saagal ba yomal xiyam, je m'en fous. Li ma nekk ragaluma ko, te it xam naa ni suba dina am ñu merati, jëfaru, jooy, saaga, mer, mais man je m'en fous. Kaliphone Sall, ku ko xamul dégg nga ko ci TikTok. Je m'en fous. Li ma bëgg wax naa ko wax, bu ma paree dem sama yoon. Dafa am lu jotoon a am ci 4 weer ci ginnaaw, bu ma juumul, muy ca mois d'octobre, muy problème ñoom Maman Vulgaire ak ay Mame Ndiaye Savon ba si ñoom ay Adji Mass. Ma ñëw taal sama live pour laaj lan moo xew, ba sénégalais yi exprimé woo ak li ma jot a gis. Ma jëloon sama soutien, ma apportel ko kii di Maman Vulgaire. Am na lu tax. Lu tax mooy ba gannaaw ba ma gisee daggiti ak live rox bu ñu njëkkee woon bi, mooy Maman Vulgaire dafa mel ni dafa génnoon saluer maison Jojo bi, xaw ma maison Rose bu ma juumul. Affaire bi peut-être neexuloon Mame Ndiaye Savon, parce que comme ñoom ñoo doon ànd di liggéey ak yooyu, coow li commencé foofu. Si noonu ma gis yaay Mame Ndiaye Savon devant tous les Sénégalais génn am nu mu waxee ba saaga. Ma gis ne loolu du dëgg, du yoon. Ma gis ne Mame Ndiaye Savon tout le temps bu defee erreur, ci ay erreur de communication fa lay daanoo. Mais à part loolu, amul benn Sénégalais bu mu jàppal xol bu ñuul wala xol bu bon wala di dem di liggéey nit wala di jéem a toroxal nit. Nekkul ci loolu. Xëy na souvent elle communique mal. Moo tax ba dëgg bi ñëwee, dama ñëw jamono jooju gis ne que Maman Vulgaire dañu ko def naka sudul noonu. Am na nit yoo xam ne souvent dañuy naan xaalis, xaalis, xaalis. Yaakaar naa ni Mame Ndiaye Savon moo ëpp Maman Vulgaire xaalis. Bu doon xaalis moo ma yitteeloon jamono jooju, du ma toog di jël défense Maman Vulgaire. Damay ñëw taxaw taf photo Mame Ndiaye Savon, tagg ay maamam, tegal ko musique, feccal ko. Bu paree lu mu dee dee may ma 1000 francs, mais xaaruma ko ci moom. Ñu def lu ñuy def, ma soutenir maman, jël sama xaalis, sama propre xaalis bu ma moomal sama bopp, valeur de 100 000 francs CFA, jënd si moom. Woo King Saliou ne ko na ñëw mu soutenir ko. Woo maman ne ko King Saliou dina la woo. Kookuy yëkkati ay millions jàppale ko te Yàlla tax. Balaa boobu it, démb wax naa leen ni kii nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon ak Ndeye Gueye ak Maman Vulgaire woowoon nañ ma ay jamono Daa di ne Kaliphone Sall, kii di Maman Vulgaire dafa am ñi mu amel xaalisu natt, te ñooñu kat ñu ngi koy tëkku ne dinañ dem ci Kaliphone, bu ko defee Kaliphone dina la taalal live. Mame Ndiaye Savon ne maa ngi la koy ñaan te Yàlla rek a tax, jamono jii dafa nekk en état de grossesse, dimbali ko bu génne situation yi, ñun dinañ xool nuñ ko dimbalee mu fay xaalisu jàmbur. Wax naa ko fi démb te yaakaar naa ni gisuma ba léegi Maman Vulgaire weddi, gisuma Ndeye Gueye weddi, gisuma Mame Ndiaye Savon weddi. Kon man awma jot di sosal kenn. Ma ne ko Yàlla baax na. Si noonu sax am ñu ma woon di wax ay waxu Maman Vulgaire, ma ne leen may leen ko, dafa nekk en état de grossesse, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu soutenir ko. Affaire bi mu commencé def ay foiram, ñu koy soutenir, muy jaay, ñu ñuy di ko soutenir pour na am yëfu boppam. Loolu rek a taxoon ma koy soutenir. Comme Mame Ndiaye Savon, Yàlla sunu borom dimbali na ko ba am na yëfu boppam, ba mënal na boppam. Beneen jigéen sénégalaise tamit bu bëggee taxaw, pour man dañu war a booloo jàppale ko, kooku it am yëfu boppam. Ëllëg keneen ku nekk si moom it am yëfu boppam. Loolu mooy avancer loo Sénégal. Ñu toog def lu ñu doon def, ma pare si, ma raxasu si, bàyyi leen ñu nekk seeni ay jaay. Boobu ba léegi kenn déggul ma wax si. Ba coow dafa amaat démb, xaw ma barki démb, ñu dégg nekk nga xam ne bëgguma sax tudd turam, saaga na ma fi mille fois, je m'en fous. Awoush Kitty, nga xam ne jigéen bu am valeur, jigéen bu baax ci biir Sénégal, nawloowu ko, wax dëgg fa Yàlla. Jigéen bu baax ci biir Sénégal ak ci diaspora bi, amul kenn ku ci nawloo Awoush Kitty, amul. Bay boo nag suba mu saaga ba yowmal xiyaam, je m'en fous. Man du ay saaga mooy tax lu ma bëgg wax ma ragal ko. Yéen xam ngeen loolu, Kaliphone nekku si ku dul moom, bu ma saagaa li jëntiwuma ko. Mais jigéen bu baax buy sëy wala ñàkk sëy, nawloo woo kooku. Mu jékki-jékki jàllale ay soi-disant lomotif ak yu kenn xamul. Ma gis yenn Sénégalais taxaw ne dañ ko si soutenir. Ma gis Ahmed Cissé en personne, pas bu perte boobu nga xam ne wax naa leen ko léegi léegi, ay tuunam mu ngi taxawaalu si TikTok bi. Kooku moom amul kenn ku mu war a jox leçon de morale. Kooku amul dara lu mu war a mën a wax ci communication ci biir Sénégal. Koo xam ne toog na ne dafa jàng alxuraan, dafa amee xam-xam, dafa nekk nitu diine, toog sàggan ba ay taatu neenam taxawaalu ñaari yoon ci biir réseaux sociaux yi. Kooku tuuti na pour jox nit joxe affaire ci lu xew ci biir Sénégal. Kooku dafa war a noppi. Mu ñëpp mu ñëw mu ni Mame Ndiaye Savon moo tooñ, parce que lan dafa jël ay xaj di ko tuddee xawma lan. Après raqu Mame Ndiaye Savon daal di ne ko ne bul fàtte xawma fa ko cher Dubaï, xawma lan ak lan ak lan. Mais sénégalais yi yenn ñi kañ lañu nekk naafeq? Mame Ndiaye Savon wala sëru Mame Ndiaye Savon nan la mën a tooñee Awoush Kitty? Ba coow li dooree, est-ce que Mame Ndiaye Savon dafa joteeg Awoush Kitty wala waa kër Mame Ndiaye Savon dañoo joteeg Awoush Kitty? Mame Ndiaye Savon maman vulgaire la joteel. Ba mu jotalee maman vulgaire, Awoush Kitty maman vulgaire ba léegi woowu ko ne ko kaay jàppale ma. Moom ma bëgg buzz rek, ubbeeku, commencé di wax bay saaga, jékki-jékki sax di menace. Mooy vidéo yi ngeen gis mu génne ko démb, barki démb, menace woon na ko fii, ça fait 4 mois, naan sa nangam taanu yaay laa yor. Yéen ñépp ngeen déggoon ko. Waaw, kan moo tooñ? Tooñ bi du ku njëkk la woon. Bala da ngeen fàtte loolu. Ñaata yoon la Awoush Kitty di live di taf Mame Ndiaye Savon, di taf yaay Mame Ndiaye Savon, ba yaay Mame Ndiaye Savon sax demee Màkka, Awoush Kitty taf ko di ko saaga, di ko wax lu ne. Da ngeen fàtte loolu. Wala sénégalais ñoom yéen bu leen arrangé rek ngeen xool nu mu leen arrangé quoi. Yaay Mame Ndiaye Savon lan la def Awoush Kitty? Mame Ndiaye Savon lan la def Awoush Kitty? Awoush Kitty moo acharné wu ci Mame Ndiaye Savon depuis plus de 5 mois.
Di ko naan borom yaay bu perte bi, sa yaay am na ku muy génnal Pikine, sa yaay xale lii. Mais yéen ñëpp yéen a ngi si réseaux sociaux yi, yéen a ngi koy dégg. Jamono jooju kam ci yéen moo génn ne Awoush Kitty bàyyil yaay Mame Ndiaye Savon, bàyyi Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon maman la joteel? Kenn déggu ko. Muy wax di wax di wax di wax di wax. Waa démb ñee jël nañu xaw ma seen xaj naan dañ koy tuddee ay nit. Kee jékki-jékki sax ne nga tuddee ko kiiwu Dubaï. Mais parce que sànnante bal moo fa nekkoon foofu, tooñuñu, mën naa am dañoo réplique, ñu ngi doog a réplique. Mais lan moo tax ngeen nekk ay naafeq? Dafa réplique. Day mel ni nit di la doon tooñ, di la tooñ, di la tooñ, di la tooñ, nga denc ko ba benn jour nga ñëw tontu ko. Wala du dëgg li may wax? Ay fen la. Même bu ngeen àndeek maman, mais ànd leen ak Yàlla, Yàlla dëgg la bëgg. Dañoo réplique parce que ñu ngi toogoon ci réseaux sociaux yi di encaisser depuis des mois et des mois. Awoush Kitty di saaga seen yaay, di saaga Mame Ndiaye Savon, di saaga seen waa kër, acharné wu seen kaw. Ñooñu considéré wuñ ko. Jékki-jékki Mame Ndiaye naan xaj bi kii laay tuddee kii, mu ne ko bul fàtte tuddee ko diw, parce que kooku xaj la, yëfu xaj lay def, c'est tout. Mais xam nga ni ñoom Mame Ndiaye Savon wala ay sëru Mame Ndiaye Savon, bu ñu nawloon aw Awoush Kitty depuis des mois muy acharné wu seen kaw di wax si ñoom, dañuy génn taal seen live tontu ko. Mais musuñu ko tontu parce que amuñu jotam, parce que kuy liggéey ak kuy xëy di ŋaang bokkul. Ñoom dañoo réplique. Bu ngeen di àtt, da ngeen di àtt dëgg. Waaye ñu réplique, genre Ahmed Cissé yi bëgg nekk ay naafeq, bëgg taxaw naan Mame Ndiaye Savon yaa tooñ. Lu tax ba Awoush Kitty di taf yaay Mame Ndiaye Savon di wax Ahmed Cissé taaloo sa live ne Awoush Kitty bàyyil acharnement bi? Mame Ndiaye Savon lu gaa yi acharné wu ci moom, am na nu mu doon fooru te heure bi xaru na, day dem Dubaï tëdd rek lekk poson ne lan la def Sénégalais yi. Man dëgg laay wax. Jamonoy Mame Ndiaye Savon maman jëw naa jàppale maman, soutenir ko, may ko visibilité, may ko buzz, ne gars yi partagé, tapoté, mu jeex ma pare. Kenn gisul Kaliphone chaque jour Mame Ndiaye Savon yaay Mame Ndiaye Savon ni nekkuma si yooyu. Mais dañoo acharné wu si kawam devant tous les Sénégalais. Bu añee ñu wax, bu naanee ndox ñu wax, bu demee douche ñu wax, bu taalee live am di jaay ñu wax, bu andi jee ay yërëm ñu wax. Loolu c'est de l'acharnement te kenn ñemewut wax. Lu ngeen di ragal? Association gang kii daal bu mu fi amee jàmm, man nekkuma si yooyu. Kan moo gis seen digganteeg seen borom? Kaliphone toog fii chaque jour Mame Ndiaye, Mame Ndiaye, Mame Ndiaye soof nga ma, nekkuma si yooyu. Ba heure soutenir maman jotee, dama ko soutenir si benn fan, ñaari fan, ma taal sama live, mu ñëw mu taal live am, ma dem, mu am sama xaalis ma jënd, point final. À part boobu gisu leen fenn fu ma taalaat sama live dinaan maman vulgaire seul, Mame Ndiaye Savon si suuf, genre yooyu nekkuma si. Parce que ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Pour man dañoo war a bàyyi ñoom ñëpp ku ne liggéey sa liggéey, Sénégal daal di gagné. Mais dañoo bëgg maman na liggéey, nay def ay foire di jaay, mais Mame Ndiaye Savon bu sëqatee sax ñu ne ko waroo fee sëqat. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Pour quelle raison? Mais bu ngeen arrière cassette yi, maman vulgaire si boppam bu doon nit la, mu gis acharnement bi moom en personne, bu toogee ay live am naan maa ngi jaajëfal Awoush Kitty, mu gis Awoush Kitty di taf, mu noonu na lijjanti numéro am ne ko bàyyil yaay jàmbur bi ngay saaga. Liggéey la, liggéey la, sama nit la woon, même bu dul dara sekkoon nañu ay teraanga, taxaw na ma. Maman vulgaire moo bëggoon lii continuer, moo bëggoon nañu continuer di saaga yaay Mame Ndiaye Savon, moo bëggoon nañu continuer di saaga Mame Ndiaye Savon. Mais bu bëggoon mu jeex, jeex na. Bu sifflé woon récréation bi, jeex na. Bu yëkkati woon téléphone am, Awoush Kitty na nga def, man ngay topp, man nga doon soutenir, xeex nañu, ñu ngi commencé si liggéey bi, bëggatuma nga tudd yaay Mame Ndiaye Savon, bëggatuma nga kii, c'est tout, mu jeex. Ku ne liggéey sa liggéey. Parce que yaakaar naa ne buñ toogoon tey di jël yaay maman di ko taf chaque jour ak baayu maman, dina jooy ba wat, parce que yaay dafa fort. Te maman mu ngi ci réseau bi di gis chaque jour ñu ngi taf yaay Mame Ndiaye Savon, di ko saaga, di ko wax lu ne, te am na baat si ñooñu. Mënoon na siffler récréation bi, mais mu ngi ci TikTok bi di gis Mais dafa may patt bi, dafa noppi. Loolu baaxul. Rawatina kan koo xamante ni moo la doon fobeeraloo say rongoñ bi ngay jommi, gisoo ndey, gisoo baay, gisoo ku la wàllu. Mame Ndiaye Savon du mbokk maman, du deretam, mais wàllu na ko dans tous les côtés. Ba mu ëmbee ba diis, yéen ñépp gis ngeen vidéo yi, moo ko doon dem di ko toppatoo, di ko jàppale côté xaalis ak côté lu ne, taxaw na ko. Boobu yéen ñii di ko taxaw fii tey di bërërëb, kenn maman gisu si woon kenn, gisu si woon kenn, du seen 1 euro bu ñëwoon ci moom. Tey la neex ngeen di jël seen 1000 francs, seen 10 000 di ko ko may. Mais ba àll bi lëndëmee, maman xee ay millions la doon lekk si Mame Ndiaye Savon. Tooguma fi benn jour ma dégg mu naan xaw ma mu ngi delloo 5 millions, même bu dee bor la woon. Est-ce que tey nit mu mën na jékki-jékki rek jox la benn 5 millions comme ça, bokku leen ndey, bokku leen baay? Toog naa benn jour gis na mu ngi fay, kon bor amoon na. Kon loolu mooy maman mus Mame Ndiaye Savon mu 5 million jox dimbali ko. Te loolu ngeen gis, loolu lebal la woon yim ko may nag, yére, dàll ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy maman, mooy purux. Maman moo xamul nitu démbam. Na ko jamono jay nag mu jékki-jékki tey muy jékki-jékki di naan ay bigéeg ay yeneen ak yeneen. Mais ba mu sonnee, ba mu xooxee, ba mu ñuulee, ba mu tilimee, ba mu ënnee, Mame Ndiaye Savon moo ko doon teg ci wetam. Yàlla dëgg la bëgg. Maman ay vaara mu ngi fi. Ba mu ënnee, ba mu xasawee, ba mu ñuulee, ba mu didimee, ba mu tilimee, si poowu ju Mame Ndiaye Savon la doon teg boppi. Boobu yéen ñiy taxaw fii di balelele yépp gi maman gisu leen, xamu leen sax. Minute bu ne kër Mame Ndiaye Savon la doon dem, fa lay yendu. Donc récréation bi dañ ko war a siffler mu jeex. Sinon bu ko gars yi tegee comme lu ñuy teg Mame Ndiaye Savon, si xaru la jëm moom en personne. Mame Ndiaye dafa dëgër de, boobu bële xaru nit dafa gaaw a xaru de. Li ñu teg Mame Ndiaye Savon, bu ñu ko tegoon maman vulgaire, day amee dépression, parce que minute bu ne mu jooy, minute bu ne mu jooy. Ay doomu aadama bu ñu nekkee ci réew, il faut ñuy ànd di waxante dëgg bu problème amee. Ahmed Cissé bu taalee live am, mu naan dafa mere Mame Ndiaye Savon parce que ba Roxy di live jël na 300 000, jënd na, après woo na Mame Ndiaye Savon pour laajte, après mu woo Wave, lu mu ko jëlul moo tax mu mer. Waaw, kañ la woo nit mu décroché la nekk force? Ku loo xam na sa numéro? Est-ce que Mame Ndiaye Savon xam na numéro Ahmed Cissé ba enregistré ko? Doo xool loolu. Est-ce que am na sa numéro? Est-ce que sekk ngeen audio? Est-ce que sekk ngeen appel? Man ñaata nit amay woo duñ ma jot, rawatina koo xam ne commerçante nga, commerçant yee ngi koy woo, ñi muy jaay ñu ngi koy woo, waa këram ñu ngi koy woo, ay mbokkam ñu ngi koy woo. Woo nga ko jëlul, beneen yoon mën na la jël. Loolu dafa jar ngay toog naan dama ko woo jëluma. Ñàkkal sa bopp fayda, waye di ñàkk jom. Yow bu la Mame Ndiaye Savon décroché woon sax, loo koy wax? Loo koy wax? Lan nga koy wax? Dafa soxla sa conseil. Ngay siisu noonu di uufi lex, di màtt lex. Màttal géeje Tamba Jeng, xool ku koy yëg. Parce que bëgg ngeen ñëw naan da ngeen nekk manager u Mame Ndiaye Savon. Ah, ba Bamba ji maasee ngeen bëgg ñëw naan da ngeen nekk manager am. Da leen xamoon ba muy sonn, ba muy lot, da leen xamoon ba muy tëdd si mer gàddu, da leen xamoon ba muy góor-góorlu di jaay Nen ak beñe da leen xamoon. Ngeen xaar ba Bamba ji maase, ku si nekk naan danga ko woo jëluma. Ba muy torox, est-ce que jéemoon ngeen ko woo? Ba muy tëdd si ay carton, est-ce que jéemoon ngeen ko woo? Moo yëy bañ a jël téléphone. Ku tekki ngeen di jéem a woo, ku tekkiwul du ngeen ko woo. Woo naa nit jëluma, loolu dafa jar a mer. Biggi tey jii xam nañ ne Biggi tout le temps da doon dem live Mame Ndiaye Savon. Saa yu ñëwee Mame Ndiaye Savon yëgal ko ci kaw, même bu ko yëgalul ci kaw da ngay tudd mu naan ay Biggi, ay Biggi, ay Biggi. Ñaata yoon la Mame Ndiaye Savon tudd Biggi ci live am? Nit daf ko mën a compter. Ba si Cuccu Cissé mii, ñaata yoon la ko Mame Ndiaye Savon tudd remercier ko ci live am? Cuccu Cissé ba mu fi défendre Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ñaata yoon ne maa ngi remercier Cuccu Cissé devant tout le monde, devant tout le monde. Looy mer, looy guuxu lex? Bigee jógee fële tamit di meraale noonu, moom it lu muy mer, parce que toog na fii yëg benn jour live Mame Ndiaye Savon naan woy il faut ñu coach la, il faut kii bi nineya bi di duulaale noonu, di fenaale noonu, di jox boppam importance. Mame Ndiaye Savon ay nineya ak yeneen, moom loolu intéressé wu ko. Xam na yoonu Chine, xam na yoonu Dubaï, xaalisam la yor, day dem jënd ji dugal si conteneur am ñëw, saabu yée ngi nii, omo yée ngi nii, mu jaay. Ay nineya ak leneen ak leneen, loolu yëpp ay détails la. Ba muy sonn ñëw leen naan dama lay wutal nineya, di profité noonu di wut xarit. Mame Ndiaye Savon ku muy xaritool jamono jii mooy ba muy sonn ku mu doon gis mu koy wàllu, ñooñu lay def xarit. Man mii def ma xarit, du ma def ma ko xarit, sekkuma ak moom sax ay appel, même bu dee ay temps day jékki-jékki di ma woo, parfois mu audio ma. Luy problème bi? Kaay ma ànd ak yow liggéey, jotagoo réponse, loolu jar na siisu, loolu dafa jar siisu. Mame Ndiaye Savon bu toogoon live am ne yéen ñëpp jël naa Biggi léegi mooy sama conseil, du siisu, dafa siisu. Nu jigéen ñi def toj seen xutu xata gi dem liggéey ba am lu ñu am ba egg fii tey, du ngeen def loolu. Da ngeen di bëgg dem si ñoom après ngeen daan da ngeen di siisu, pour quelle raison? Ay coobkat ngeen, muy Cuccu Cissé muy Biggi, yéen ñaar ñëpp. Mame Ndiaye moo yey écarté, te bu leen écarté bambam day gën a maase parce que ay kaymaa ngeen. Acharnement bi dafa doy. Mame Ndiaye Savon am nga say élément, buñ fi jëlee ay photo montage dugal sa yaay, sa élément yi nañu jël photo yaay maman montage ko dugal ko Telegram mu saf saf. Guerre des saf mondial de, man loolooy sama wax ba leneen ñëw. Dina jooy ba wadd. Du dañoo ne yaayam dafa dee, nañu wut ay nit yu mën a defar IA, jël ji yaayi maman monté ko ay tuunu golo yu ñuul kurum ne lomotif yaay maman dugal ko Telegram mu saf sap, mu saf sap. Bu ko defee dina xool gis nga nu mu métti. Il faut que li mu jeex. Fii koo fi taf yaayam mën na taf sa yaay, koo fi montel yaayam mën na montel sa yaay. Sénégal ñépp xamante, ku yaakaar ne xamuñ sa yaay mën nañu lijjanti sa yaay. Fu mu yem neex, fu mu yem neex. Léegi danoo wéef Kaliphone, dem leen bëggoon wan Maam Ndiaye Savon 20 millions la ma jox, moo tax ma génn tey def sama déclaration bi à 2 heures et quelques du matin. Bu nit waxee lu leen arrangé wul rek ngeen mer. Man Mame Ndiaye Savon ba ma gëjee wax ak moom ñaata weer? 3 mois, 4 mois. Damaa soxla 1 euro. Ah, Kaliphone ñoo na barki démb rek ne acharnement bi doy na rek, dañ ko wéef, dañ ko wéef, changé na. Ban changé? Dañ fi nekkal dëgg, dañ fi nekkal dëgg. Bàyyi leen doomu jàmbur bi.
Te ñu bëri tey ñu contre Mame Ndiaye Savon mooy ñi nga xam ne bu ñu yeewoo tey jii, seen ndey yi bu ñu jaay jiwul naanaa du ñu mën a ndékki. Ñooñu kese, parce que bëgguñu sénégalais buy avancé. Parce que Mame Ndiaye Savon mu ngi toog naan kër gi sama kër, ubbi naa boutique fii, am naa oto bi. Ñoom loolu day dagg seen xol. Bu doon Europe fii la, tubaab bu commencé am ay kii, dañ koy saluer, dañuy ñëw ñoom ñëpp jàppale ko. Mais sénégalais fii ak yaa ngi commencé am noonu, dañuy ubbeeku. Ñii di acharné wu yëpp tey, bu leen Mame Ndiaye Savon laajee lu mu leen def, lu ngeen koy wax? Defu leen dara, dara la leen def, dara, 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 dara la leen def. Xanaa balaa ngay nekk ay apprenti maman wala apprenti Mame Ndiaye Savon, doo nekk sa apprenti bopp. Fu ñu live maam maman seul Mame Ndiaye, doo lijjanti sa bopp, nga lijjanti sa kot. Mënu leen wala la Ndiaye Savon mu arrière, mënul nekk. Mame Ndiaye Savon bu xoolee lu nekk kontam, maman xool lu nekk kontam, ni mu ko ëppalee du sax nànk. Yéen xam ngeen ne Mame Ndiaye Savon yemul fii maman vulgaire. Association bon xol yëpp ñëw wéeru. Lan moo tax Yàlla ubbil Mame Ndiaye Savon, ñun ubbiluñu? Xaaruñu ànd ak maman ñu xeex ko, parce que moom waruloon am. Ñun ñu toog fi, bu ñu xëy du ñu reer. Bon xol yëpp ñoo ñëw wéeru foofu. Billahi wallahi wa taala. Boo xoolee ñi nekk ci diaspora bi, ñu bëri France, Angleterre, Amérique, ñi Yàlla ubbil ñu bëri wetu Mame Ndiaye Savon lañ nekk, parce que seen xol bonul. Mais doomu néew di doole ñi nga xam ne seen yaay bu ñu jaayul sapoti suba du ñu añ, ñooñu ñoo soxor. Waaw, Mame Ndiaye Savon moom otom bu rafet bi, moom këram gi, moom mu ngi dem Dubaï, moom mu ngi dem Chine, man suñu borom bàyyi ma fi, sama yaay naanaa lay jaay. Lii du dëgg, du yoon. Ngeen siisu, ngeen mer, ngeen jooy ba ñaf ndeem. Xam nga ni dibi bi nekk fële ca Dubaï, bu amoon lu ko gënal dina nekk Dubaï. Ndeyam ak baayam a ngi ne Sénégal, torox, dëkk ci këru luwaas awuskiti, dem topp ab Ivoirien muy sëy ak moom, di ko laal du matin au soir, te daganul. Na génne certificat de mariage. Bu génnee certificat de mariage, ma tëj sama compte TikTok. Xanaa booy sëy ak nit muy Dubaï wala Angleterre wala fu mu mënti doon, bu amul certificat de mariage, am na vidéo jàq paa yi demoon takk. Bu amul jàq ji, xanaa ci kër gi lu mu dee dee cinq personnes yi ñëwoon di def takk bi, di def takk bi, xanaa cinq personnes yooyu dinañ am vidéo ñu lekk mbiskit. Na ko génne. Du si ay preuve lay dof. Da ngeen ko mës a gis mu wane leen rek def naa gars yi sama jour mariage la woon, tey la samedi, robe bi laa sol wala jasneer bi laa sol. Da ngeen ko mës a gis. Ab ñett jàpp la, héberge la, di la time, di la time, di la time. Kooku jigéen bu baax daf ko nawloo. Torox, sonn, di xëy di pataa, di guuxi lex, di kii. Bu ñu waxee ana rafet, ana boote bu nekk si moom, ana boote bu nekk si moom. Mame Ndiaye Savon day ñëw Dubaï jënd lu muy jënd ñibbi Sénégal, dem Chine jënd lu muy jënd ñibbi Sénégal. Yow nga dem ay ñag di la loger. Yow Mame Ndiaye Savon dalaa nawloo. Sa ndey ak sa baay ngi Sénégal, dëkk si këru luwaas, nga torox, nga sonn, mosoo teg sa tànk Europe, Amérique waxi na feneen ak feneen, ab Dubaï. Ñàkk jom. Ay temps fii la doon toog naan milliardaire la, milliardaire. Ban milliardaire? Da nga am loo lekk. Boo nekkoon milliardaire, ab ñag dina la loger. Ñag ivoirien, yaa ñàkk jom. Amoo foo dal, daloo sax si tubaab wala américain, ab ñag ivoirien, yoroo loo lekk. Yow da nga mën a xas, xasit dafa mën a xaste. Bu ñu waxee nga ubbeeku, ngandil say lex, ngandal say ween, nga mel ni kuy nàmpal dëmm. Ban taar moo nekk si yow? Say tuñ yu yaatu. Man dama bëgg boo xëyee nga saaga ba yomal xiyaam, loolu rek ngeen am. Mais saaga, man je m'en fous. Xam nga bu ma ragaloon du ma toog fii di wax. Man je m'en fous si ay saaga. Yéen ñëpp ku si génn Kaliphone nangam tàndeem, Kaliphone nangam tàndeem, man je m'en fous. Ku live plus de 5 ans di dégg ay nit di ko saaga, bu génnee toog saaga yi fan la taxaw si moom, lu mu bëgg wax da koy wax. Ñàkk jom. Chaque jour asaar neew di fen, di ubbeeku, lu ñëw nga dugal sa gat bi.
Tey bu doon jigéen bu normal nga, jigéen bu normal ak jigéen fu mu war a jàppale jigéen, di nga def sa xel, sa xalaat, di naan di fen, am naa lomotif, am naa li yaa mën a duul. Ban lomotif? Ngeen créé ay vidéo, ay IA, jël fee ay photo, taf fee, def fii vidéo. Kay képp ku mës a gis vidéo, gis ngeen vidéo tuunu Ahmed Cissé ba ma ko dugalee. Loolu nit du ko gis na lii IA la, parce que bopp bi, bët yi, gémmiñ bi, ween bi, biir bi, jumbax bi, kooy bi, xuur bi, tànk bi, lépp génn. Mais jëli ji jékki-jékki wane fii kanam, jékki-jékki ñëw fee wane biir, jékki-jékki ñëw fee wane. Ana vidéo complet? Xanaa appel vidéo bu amee kay vidéo complet lay doon. Appel vidéo bu amee, sa far nga woo ko wala leneen, bu la woowee di la enregistré, vidéo lay doon. Du doon jékki-jékki ñu am bopp, jékki-jékki am fee taat, jékki-jékki am fee tànk, jékki-jékki am fee óom. Du demee noonu. Nañu play vidéo, nañ play vidéo. Ñun ñu yàgg ci réseaux sociaux, yéen ñëpp yàgg ngeen play vidéo. Vidéo lomotif bu fi mës a génn, boo ne kap nga play, da ngay gis nit ki muy signe, di xool, def nii loxo yi, def nii, jël loxo bi, ngay gis lépp geste bi muy def ba lu muy def, même bu dee une minute wala 2 minutes wala 3 minutes. Waaye nga jékki-jékki collé monté, collé monté, seen collage yi ñaaw, jékki-jékki jël bopp boo xam ne fee lay xool, wuti ji benn ween escorte ko fii. Mais ñaata yoon yaay Maam Ndiaye Savon bu tëddee live jékki-jékki tëdd nii, ngeen jël bopp boobu wuti ji fee ay ween monté. Léegi la moo tax wanewu leen biir bi, wane tànk bi? Ñépp xam nañ ne appel kay, bu nit enregistré appel vidéo, appel vidéo day leer. Ngeen yaakaar ne nit ñi ay dof lañu, seeni fen yi di fen, di gëm seeni ay fen. Yenn nit di jékki-jékki di duulaale noonu naan vidéo yi ma gis, vidéo ban vidéo ngeen gis? Ñun ba ñu nekkee ci réseaux sociaux da ngeen a judd. Appel vidéo góor ak jigéen a koy def. Bu la góor woowee nga enregistré ko, wala jigéen woo la nga enregistré ko, vidéo ngay am, vidéo ngay am. Boo amee vidéo nga mën a gis, play leen vidéo. Wala même bu dul appel vidéo, nit bu photo boppam, mu vidéo boppam, mu yónnee la ko, vidéo ngay am ba tey, vidéo ngay am ba tey. Mais naka ngeen di amee li nga xamante ne dañuy jékki-jékki wan leen benn bopp, wanuñu leen dara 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 dara, jékki-jékki wan leen loo xamante ne biir feeñu fa, oom feeñu fa, pooj feeñu fa, dara, di sosal nit, di fenal nit. Ku ko defoon seen ndey yi, di ngeen kontaan ba naan vidéo la ak du vidéo. War ngeen toog fii daan da ngeen di défendre Awoush Kitty. Bu dee Dubaï la nekk, ñépp xam nañu Dubaï mooy dëkk bu gën a gëm affaire jullite. Xaw ma ndax mu ngi Dubaï ba tey de, mais bu Mame Ndiaye Savon amee xaalisam, wut ay nit yu dëkk Dubaï, mu ànd ak ñoom ñu jël vidéo dem foofu wane, du yenn Dubaï. Dubaï, Dubaï, xuloo rek, xuloo rek ñu génn la seen réew. Foofu dafa strict. Dubaï, xuloo xuloo nga fa rek, ñu yëg na xuloo nga rek, dañ lay génne dëkk bi. Dëkk bu strict la Dubaï. Du France, du Angleterre, du Amérique, dëkk arabisant la. Foofu nit ñi bu ñuy yoree seen marché, heure julli jot, du ñu tëj seen marché, dañuy dem seen yoon. Nit du fa dugg sàcc puso, parce que lu mu strict bu ñu la jàppee. Donc Mame Ndiaye Savon, bu dee xam na Awoush Kitty, am nga ay photom, boo demee commissariat Dubaï, na la ko jaral nga dagg sa paas, dagg sa paas, dem xool ku dëkk Dubaï, nga dem foofu woon commissariat photo, nga ne kii lii la def, day jël sama yaay ak yeneen yeneen, partage ci réseaux sociaux, nga xool ndax di nga am ndam wala doo am ndam. Xanaa mu dem daw Côte d'Ivoire, dem Côte d'Ivoire, te Côte d'Ivoire arrangé wu ko. Billahi, Côte d'Ivoire arrangé wu ko. Dubaï moom dafay pare te minute bu ne mu naan Dubaï, Dubaï, Côte d'Ivoire ak tàngaay beeg coono beeg ñagi, Côte d'Ivoire arrangé wu ko de. Barki alxuraanul karim, jëlal billet avion, arrêté lépp loo doon jaay, na la ko jaral, nga ànd ak ñaari nit, ngeen dem ba Dubaï, nga xool foofu sénégalais boo xam ne def na fa 10 ans, 20 ans, ñàkku fa. Ngeen dem commissariat, naar yi toog, nga ne leen salaamualeykum, nga wut kuy traduire, nga ne ko kii si réseaux sociaux la nekk, mu ngi nii, yaay la jël, yaay boo xam ne keroog la jógee Màkka, mu ngi nii muur Màkka, mu ñëw montal ko ne nii. Naar yi dañu ne subhanallah, Dañ koy wër. Bu ñu xoolee photom, bu ñu ko dugal see appareil, dinañ gis bu dee am na carte Dubaï foofu. Dañ koy gis, dañ koy gis, dañ koy tëbal. Dubaï dootu fa teg tànk, te bu dof dofloo dañ koy téye foofu. Billahi wallahi wa taala, lu leer laa la wax. Xanaa mu daw dem Côte d'Ivoire si far, te far bi Côte d'Ivoire arrangé wu, parce que far bi Dubaï lay liggéey. Du ma ne sax jëkkër ji, far bi Dubaï la nekk, foofu la yàgg. Côte d'Ivoire amul liggéey, Côte d'Ivoire amul liggéey. Ba yeboo ngeen jub si loolu. Ko Dubaï soriwul, chaque jour ngeen ngi Dubaï. Na sa yaay dem, maam na dem, ngeen ànd ak ku góor, ngeen doon ñett, ngeen dem Dubaï, ngeen xool ndax du ngeen am résultat fii ak 2 mois, rawatina ak weeru koor gii ñu jëm. Dubaï, bu ñu fa jàppee sàcc mooy yàqu na, bu ñu fa jàppee truand mooy yàqu na, bu ñu fa jàppee defkat mooy yàqu na. Te loolu association de malfaiteurs ngeen koy tuddee. Ngeen génnee vidéo bi nekk ci TikTok bi yépp, fu muy duulee di wane ne que ci ay lii lay liggéey, ci ay lii lay liggéey, oto yi lay jël, lépp ngeen wane ko. Ñàkk bopp, ay doomu xaraam yi nga xam ne suba seen ndey amuñu lu ñu ndékki, toog fii tey di ko jàppale. La plupart ay jigéen, la plupart ay jigéen, parce que rek parce que bañ nañu Mame Ndiaye Savon, parce que bañ nañu Mame Ndiaye Savon. La plupart ay jigéen. Jigéen loo bañ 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 man Mame Ndiaye Savon, lii bu ñëwee nga ne ko awuskiti ñafal sa ndey, lii duñ ci ànd ak yow. Soxor moo ko jàpp, añaan moo ko jàpp, bon moo ko jàpp. Lii laa amoon pour li may wax. Ñu bari peut-être def nañ seen demande, mais dinañ ci ñëwaat incha Allah. De toute façon daal, Mame Ndiaye Savon, wax naa ko démb, na am fulla ak fayda, continuer liggéeyam ci bu mu nekk. Saaga yi terewu ko lekk, saaga yi terewu ko naan, saaga yi terewu ko avancé. Sunu borom da koy gën a ubbil. Mame Ndiaye Savon jigéen la ci Sénégal, mu ngi ci réseaux sociaux yi, buy live am des milliers de personnes di ko suivre. Nit mësul taxaw ci live ne Mame Ndiaye Savon yoreel na ma 100 francs. Nit mësul taxaw ci live ne Mame Ndiaye Savon maa ko jox lii mu doog a am fii teraangam. Dafa mbappat. Kii ñuy toog nan naan ay maman vulgaire, maman vulgaire, dem leen vaar. Bu doon jigéen bu am valeur, du ubbi natt tuur ay moromu jigéenam ak góor jox ko mu lekk xaalis bi. Kon yéen da ngeen war a noppi, da ngeen ko war a kepp. Jigéen bu am valeur, jigéen bu am fulla, jigéen buy ñoddi importance, doo ñëw ubbi tuur say moromu jigéen ñaq jox la nga lekk ko. Kooku mënoo jaay jigéen importance. Bu ngeen ko doon sang ba mu munul set, taq na ba pare, parce que alalu ay nit la lekk. Casier judiciaire am dafa tâche lu leer. Kon bokkul Mame Ndiaye Savon ak maman comme Yàlla ak Yàlla, c'est diamétralement opposé. Kee am na ay këram, am na ay bien, am na ay alalam, am na kee dañ koy ràng rek, muy yuuxu rek, di ubbeeku rek, ñu ràng ko rek. Yambaram bi, jëkkër ji ab cag-cag man loolu xamalan xaalisam yépp lekk na ko. Lu mama dajaloon mu dóor ko jëkkëram kii. Lu mama mës a dajale mu dóor ko, lekk ko. Lii muy jaay nii lu bari dañ ko ràng, fauteuil dañ koy ràng, mbaxane dañ koy ràng, yére dañ koy ràng. Mame Ndiaye Savon kenn ràng ko. Day dem ba ci chinois bi ne combien, ñu ne ko tant, mu génnee fay, dugal ko ci conteneur bi. Barke Rasulullaay, kuy door a mën kuy saaga. Ràngukat bee, ràngukat bi. Yéen reewu leen, xamadiwu leen sax. Barke Rasulullaay, ràngukat bee, ràngukat bi. Waaw, ràngooy ràngu, ràngu war na laajte droit d'auteur. Moo fi njëkk ràngu Sénégal, ràngu men ràngu rek, muy jëkkër ji muy moom. Marchand yi ca Colobane sonal nañ leen ci jox ma bagage bi ba ma jaay fay la. Ña sa Sandaga sonal nañ ma, maa ngi yónni livreur bi, bu ma jaayee fay la, bu ma jaayee fay la.
Ràngukat bee, ràngukat bi. Dee leen bokkul boole lu bokk bokkul, niveau yi bokkul, am-am yi bokkul, xel yi bokkul, wërsëg yi bokkul. Yàlla sunu borom mënul yëkkati nit ngeen ne nit kooku dangeen koy xeex. Sunu borom da koy gën a yëkkati. Te si loolu ngeen nekk di acharné wu si nit néew di doolee rek nag. Suba ngeen commentaire ba wadd. Seen yaay loolu la jur, seen yaay loolu la jur. Xëy seen yaay nar a jaay ji naanaa pour ngeen ndékki fonde suba teel. Ngeen nar a yeew bu ngeen gisee Kaliphone ne ràngukat beey, ngeen naan kii ak a foo. Seen yaay loolu la jur. Man moom je m'en fous. Seen yaay loolu la jur. Ngeen di commentaire naan laalaake c'est la kii kenn xamul. Ñun laalaake boo amee doole ci réseaux sociaux yi, du ma ne ñun de, maay Kaliphone premier bu ko jàppale. Mais duñu ay gor, ay workat lañu. Man duma fi toog naan dama koy woo jëluma ki kenn xamul. Ay temps ba ma ko woowee jëluma, dama ko bàyyi audio boobu la ma woo. Man ñàkkuma fayda de. Ma ne ko man duma fi toog da defa ma lay woo ngay dof dof lu hee tey ngay gëj a gis sama appel. Naa kali sama téléphone sama jëkkër nga yoroon démb ba léegi yoruma ko. Ma ne ko yaa xam. Ay workat lañu. Sëgam maam la war mën na war ku ne. Sëgam maam la war mën na war ku ne. Te nee leen ko mu fay ji xaalisu jàmbur bi. Natt yi, borom natt yi ñu ngi fi de ba léegi, ñooñu deewuñu. Na fay balaa toog di jaay importance, di jaay làmmiñ gu rëy. Na xool ñi mu amaloon xaalisu natt, mu fay leen balaa muy dee. Àtte bor fay, àtte bor fay. Nit balaa ngay toog ci dëkk di fëgg dënn naan man a man a man a ñi nga ameel fay leen ñoom ñëpp. Loolu Yàlla bëgg, fayal bor, looloy dëgg. Maam Ndiaye Savon, encore une fois, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla taxaw, te incha Allahu rabbi Yàlla dina ko sàmm, Yàlla dina ko taxaw. Néew di doole rek ñoo lay xeex. Néew di doole bu ñu mënoon dara si yow, Yàlla du leen def ay néew di doole. Ñu walaakaana ba sonn, xëy ndékki sax nekk problème si ñoom. Yow boo xëyee di belli restaurant bu gën a cher si monde bu la neexee añee fa suba. Ñoom ñu xëy seen ndey bu xëyul faja jën yaa ngi duñu ndékki. Jërëjëf Mbay Mbay So, merci. Non, c'est très sérieux. Ñii di siisu Maam Ndiaye Savon yépp, seen ndey bu ñu xëyul suba naan jën yaa ngi, billaahi duñ ndékki. Danga leen gën aller retour. Barke Rasulaay, sénégalais balaa mu lay gën a mën a jéppi rek mu gis yaa ngi ubbeeku, yaa ngi am, mu mere la. Ñii si mere Maam Ndiaye Savon yëpp seen xol a neexul. Dañuy yeewu si wifi jàmbur yi la ñuy connecté. Sangu sax dañuy naan mun naa ñëw seen kër ma sangu, sunu wanag bi daa am ko fa nekk. Wala kaano wala kaana, di ngeen jooy, di ngeen siisu ba yowmal xiyam, ngeen sonn, ngeen torox, ngeen ënn, ngeen xasaw. Topp commentaire yi, lijjanti leen seen bopp, dimbali seen ndey ak seen baay ci xiif gi ñu nekk. Seen xol yi du ma sa set parce que judduwaale la. Ku sa ndey pauvre, sa baay pauvre, boo juddoo da ngay pauvre. Si loolu ngeen nekk, nekk leen si, continuer leen seen commentaire yi. Non, xam nga Kaliphone Sall ku ne day defante ak moom si TikTok bi, di ngeen jooy ba wadd. Maman bu ngeen ko laajee tey jii dina saf sàpp ci moom. Te bés bu ngeen ma dugalee si xeex bi ngeen xam lépp dëgg la. Dugguma si de, dama ñëwoon rek joxe sama point de vue. Yéen xam ngeen xeexu Kaliphone Sall. Bu ma xeexee rek xeex na, bu ma xeexee rek xeex na. Moom xam na loolu sax. Sàcc yeey, triant yi, yorekatu nattu jàmbur yee, yorekatu nattu jàmbur yi. Balaa boobu ma jàllale tuuti Aïcha Rasoul, borom natt yi wóor yi. Depuis ati at mu ngi def ay natt ci biir Sénégal. Aïcha Rasoul moom laa gis nit koo xamante ni day def natt ci biir Sénégal, def natt yi wóor a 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 wóor, natt yi wóor a wóor a wóor a wóor a wóor. Aïcha Rasoul, natt yi wóor a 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 wóor. Chaque jour 100 000, ku teggi am 15 millions, 5 weer lay durer.
10 personnes la ñu soxla. Actuellement am na cinq personnes, cinq des. Aïcha Rasoul moo ubbi natt keroog bi fees na ñaari, ñetteel bi lay def, troisième bi. 10 personnes, 10 personnes, chaque jour 100 000. Nii nii am na cinq, cinq des. Ku mu intéressé, boo ma woowee sama WhatsApp 121 30 24, ma jox la numéro nga bokk. 5 weer la natt bi di diire. Liggéeykat la ñu soxla nag, koo xam ne mën nga assurer chaque jour 100 000. Soxlawuñu tey nga am, suba doo ko am. Boo ko nattee mu dem ba ci biir nga baare, da ngay perte lu leer, parce que kooku nekkul ci caaxaan. Borom natt yi wóori la, gérer na fi ay natt, gérer waat fi ay natt, gérer ti fi ay natt, mosu si am problème. Am na yoo xamante ni journée 20 000 la, ku teggi am 5 millions, un mois 25 jours. Am na boo xamante ni mooy 15 millions bi, boobu 5 mois lay durer. Képp ku mu intéressé, nga nekk Amérique, nga nekk France, nga nekk ab commerçant, sama numéro yéen ñëpp am ngeen ko: 77 121 30 24, WhatsApp. Yow mi dinaan numéro, contacté ma sama numéro man, parce que damay bañ joxe fii numéro bi yenn walaakaane yi di ko woo naan dama bëgg bokk si natt bi, fekk ay walaakaane lañ, amuñu luñ ndékkee. 77 121 30 24, yéen ñëpp am ngeen sama numéro, yéen ñëpp am ngeen sama numéro. Sinon Aïcha Rasoul, bu dee yaa ngi si live bi, mën nga commentaire numéro boo xam ne commercial la, ma épinglé ko. Bu dee yaa ngi ci live bi, xaaral ma xool Aïcha Rasoul, est-ce que mu ngi ci live bi? Parce que numéro beneen bi mu ngi ci téléphone bi may live quoi, beneen téléphone daf vide doon. 121 30 24, man mooy sama numéro. Aïcha Rasoul, bu dee mu ngi ci live bi, bu dee am na numéro boo xamante ni chaque jour 100 000 pour yéen ñi nekk Amérique, nekk Canada, nekk Angleterre, nekk France, nekk Japon, sunu borom ubbil leen, ngeen bëgg téye benn 15 millions ci 5 weer, natt bu wóor la. Man ku ma ne nattam wóor na, nattam wóor na. Chaque jour 100 000 francs CFA, 10 personnes, du doon 11 personnes, du doon 12 personnes, du doon 15 personnes muy yàgg ji naan ay natt 15 mois, 20 mois, 30 mois, déedéet. Natt bi 5 mois lay def, 5 weer. 5 weer nga am 15 millions. Képp ku si bëgg bokk, nee ma Kaliphone damaa bëgg bokk si natt bi, ma jox la numéro Aïcha Rasoul. Képp ku ma contacter 77 121 30 24. May ma kii, xaara tuuti, kii, xaara tuuti, kii, may la ma tuuti. Boobu ba léegi, oh, dama ko bëgg animu sax. Am na ku ma gis mu ne désabonné, moom laa bëgg épinglé, xar data ndeem ba mu baax, bloqué la fal ndeem. Animu da ngeen ko mit, da ngeen ko mit, da ngeen ko mit. Yow mi doon bind désabonné, dama la bëggoon a épinglé, jël ndey sama kii bi, kalaate ko sa biir lafal ndey. Man damaa faale abonné ak désabonné, man damaa faale abonné ak désabonné. Man ma gis compte TikTok bi am ñu am 5 millions d'abonnés, bu ñuy live 30 personnes la ñuy am ñu leen di seetaan. Man sax guddi bu may live 5000, 10 000, 15 000 personnes ñooy toog di seetaan Kaliphone. 700 000 abonnés la am. Man damaa lijjanti abonné. Da ngeen dégg abonné yi day fay xaalis. Je suis intéressé, Henriette. D'accord, yow yaa ngi Canada, foog naa sama xarit bi Henriette. Après danga may bind TikTok, sinon sama WhatsApp, ma boole la ak Aïcha Rasoul. Cinq personnes ñoo des. Xam naa ne bu mu wàccee léegi dina am cinq personnes yu ma Kali bokk naa. Ku wóor la Aïcha Rasoul, moom laa mën a wax nit demal nga bokk na tam, doo si am benn jafe-jafe, parce que ay ati at mu ngi def natt, teggil na nit ñu bari. Nii nii may wax nii, am na benn natt bu mu sos depuis keroog, boobu fees na. Premier bi groupe, deuxième groupe, fu mu ne nii troisième groupe lay ubbi. Troisième groupe bi moo amagum cinq personnes, moo tax mu gaaw pour ñu am beneen cinq personnes. Bu ko defee groupe yëpp àndandoo. Yéen ñi naan je suis intéressé yëpp, numéro bi, xaaral ma xool numéro Aïcha Rasoul bi, parce que sama téléphone bi may live foofu la numéro bi nekk. Mais attends, oh là là, xaaral, may la ma 2 secondes, ma génnee numéro bi. Yéen ñaa la intéressé, xaaral. Sinon daf leen ma signe WhatsApp après rek.
Je suis intéressé. Ah, am na ñu bëri intéressé, cinq personnes. Amul xaar. Instant bi am na cinq bi, cinq des. Parce que premier groupe la ubbi, deuxième groupe ak troisième groupe. Premier groupe bi fees na, am nañu 10. Deuxième groupe bi am na 10. Léegi troisième groupe bi moo amagum cinq. Ok, léegi cinq personnes la ñu soxla, nga xam ne trois groupes yëpp ay départ ndox. Bu ko defee da ngay bokk ci groupe WhatsApp. Chaque jour 100 000, chaque jour 100 000, 5 mois 15 millions. Je suis intéressé. Yéen ñi naan vous êtes intéressé yëpp, loolu rawatina ñi nekk ay immigré. Xam nga 15 millions mën nga jékki-jékki am loo si tabax wala am loo si business. 15 personnes, excusez-moi, ma ne 15 personnes, 10 personnes. Xam nga natt yi di compliqué, la plupart natt 30 personnes, 60 personnes, ñu ne la woy kii lañ teggil, xaaral nii, mais 10 personnes bëriwul. Bu ñu teggilee kii tey, bii di ñëw ñu teggil keneen, 5 mois lay durer. Am na it natt journée 20 000, boobu tamit Aïcha Rasoul moo koy def, journée 20 000. Ok, Aïcha Rasoul, borom natt yi wóor yi, borom natt yi baax yi. Képp ku si bëgg dugg, numéro sama téléphone bi am sama WhatsApp, moom laay live nii, moo tax xam naa am na ñu may bëgg woo, jotuñu ma. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ok, amul bu 50 000. De toute façon boo mu wooyee mu ngi noonu. Xaaral ma xool la, xaaral ma xool numéro bi. Ne quittez pas, damay génn live bi vite fait rek, ma jël numéro bi. Ok, sama WhatsApp laa doon xool nii Rasul. Ok, bu ko defee seen carte d'identité ngeen di kii ak yooyu, ngeen bokk si natt bi. Bu ko defee mu wax leen kañ lay départ, parce que def nañu premier groupe ak deuxième groupe, troisième groupe bee des, te cinq personnes a des. Chaque groupe 10 personnes la. 100 000 par jour, 100 000 par jour. Ku ko mënul bu si bokk. Sinon boo si bokkee nga dem ba ci biir mënatoo, di nga xaar ba natt bi jeex nga doog a jël sa xaalis, te dina am luñ la si dagg. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne day ñëw bokk natt, bu nu bokkee natt après du ñu fay. Loolu mooy indi plaignant natt yi. Mais natt bi moom Kaliphone moo ko géré, Kaliphone moo ko res. Aïcha Rasoul, borom natt yi wóor yi, borom natt yi baax yi. Waaw, 529, waaw, daa mel ni boobu la. Waaw, merci. Waaw, 529 bi daa mel ni numéro Aïcha Rasoul bi la kay, 529 27 10. Merci beaucoup. Moom la, moom la, moom la, wax nga dëgg, moom la. 529, ok, 529 27 10, waaw, boobu la. Ok, léegi je suis intéressé, après ngeen woo ma rek wala ngeen woote si numéro boobu. Léegi xaaral ma jël quelques personnes yoo xamante ni peut-être bëgg nañu wax ci live bi, ma jël leen quelques personnes, du ma sori nag. Xaaral ma jël ngeen wax seen xalaat, li ma wax léegi ci Mame Ndiaye Savon ak li ma fi wax, lu seen xalaat, ma déglu leen. Waaw. Allo, bisimilah, sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Kali, maa ngi lay ziar, di nuyu ñëpp. Numéro bi 527 la, 29 10, 527 29 10 mooy numéro yaay.
D'accord, numéro Aïcha Rasoul bi, waaw. Sinon am na ñu ma nekk di ma bind WhatsApp nii la, sama téléphone bi laay kii, am problème.
Ok, 77 la. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar.
Ok, Aïcha Rasoul, yëgal naa Aïcha Rasoul sax. Ok.
Ok.
D'accord.
Ok.
D'accord.
Ça va.
Ok,
noo def?
D'accord, jërëjëf Ousmane. Merci beaucoup.
Dañoo juum ci numéro bi. Noo def? Ça va.
Waaw, sama gars yi, kii mooy Aïcha Rasoul. Yéen ñi bëgg bokk ci natt bi, kii moo yor natt yi wóor yi, natt yi baax yi. Ku bëgg abonné mën nga abonné si compte am. Aïcha Rasoul, maa ngi lay déglu, naka la natt bi di demee?
Kali, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Allo Kali, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Bisimilah, waxal, yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu, ñu ngi si jàmm.
Natt bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare ñu ma fekk ci live bi.
Natt bi 5 mois 15 jours la, dangaa juum, 5 mois 15 jours la. Boo tegee da ngay am 15 millions, journée 100 000 da ngay am 15 millions. Journée 100 000, ku teggi am 15 millions. Boo defee 50 000 am 7 millions 500. 5 mois 15 jours lay durer. Ku ciy bokk, bu dee une bi nekkoo Sénégal, sa famille ñooy ñëw, kenn sa membre famille ñëw indil sa photocopie d'identité, sa domicile, sa deux photos suñu bureau. Natt yëpp disponible na, natt ciment, natt fer, moodu moodu yi, faatu faatu yi. Ku ci bëgg tamit mun nga maa def signe ci numéro bi 77 526 29 10. Natt bee tamit ku ci bëgg a bokk, boo ma jotul mun ngaa woo Kali, mooy journée 100 000 bi incha allah. Ba boo teggee da ngay am 15 millions. 10 personnes rek la. Bugguma natt yàgg yi
D'accord, yéen dégg ngeen ko, journée 100 000 bi am na boo xam ne journée 50 000 la. 100 000 bi mooy 15 millions. 5 mois 15 jours la. Sinon xaaju 15 millions mooy 7 millions 500.
500, waaw, mooy 50 000. Boobu mooy 50 000 tamit aussi.
D'accord, léegi mu ngi noonu, yéen ñi amul 100 000 par jour, am na 50 000 par jour.
Et puis tamit baare bi tamit ñu dimbali ñu si rek. Comme li nga
Ok, pour ñu leeralaat leen ko encore une fois.
Waaw.
Waaw.
Baare tamit ñu dimbali si.
Expliquer Aïcha Rasoul, expliquer natt yi nu muy demee, ku baar rek yeneen, expliquer règlement yi.
Boo baaree da ngay toog 3 mois te dañ lay dagg 10 %, ndax parce que ñoom dañuy ñëw natt benn natt, ñaari natt, baare indi la problème bu sérieux, yàq sa natt, indi la ay problème. Moo tax baare dañ cee jël matukaay yu sévère. Ku ci baare da ngay toog 3 mois te dañ lay dagg 10 %. Yëpp da nga koy signé sa contrat, lépp lépp nañ changé. Moo ngi noonu daal, ku ciy bokk xoolal sa bopp ba mu doy la, ba nga xam ne mun ngaa bokk nga ñëw bokk. Lu rek la amoon ci lu may wax, tonton Kali.
D'accord, jërëjëf. Joxewaatal numéro téléphone bi pour ku bëgg jokkoo ak yow nu muy def.
Numéro bi 77.
Ak natt 20 000 bi tamit am na, natt 20 000 bi.
Natt 20 000 bi tamit am na, ku teggi mooy natt koor gi, ku teggi da ngay am 1 million. Mun nañ ma woo ci numéro bi 77 526 29 10, mooy numéro yaa ay suuf. Boobu tamit disponible na, natt yu ndaw yi.
Yéen ñi daan amul wéero, Wave lay am wala ay Orange Money. Donc de toute façon mu ngi noonu di joxe numéro téléphone am.
Ria numéro
Ku si gën a bëgg lu leer mën nga abonné si moom. Boo duggee ci biir compte am di nga gis ay vidéo def na ko, yàgg na def ay natt. Nit ku wóor la, nit ku jub la, moo tax ma yëgal ko fii, wax dëgg fa yàlla.
Depuis 2021 depuis 2021 Ma ne ko depuis 2021 ba tey ñoo ngi def natt. Macha allah, lu ñuy sonal à chaque fois mooy baare. Su ma ku ma lu mu problème bu ma ci am mooy baare, mais nit teggi sama natt tey rek yaa Aïcha joxuma sama xaalis, non non, baare daal mooy sama problème ak nit ñi. Dugg natt natt benn yoon, ñaari yoon, sonal ñu si, sonal ñu si trop trop franchement. Loolu moom dimbalu leen ñu ci rek, jël nañ ci ay matukaay yu sévère mooy baare. Ku bëgg ñu liggéey daal ñëwal correct, ñëw ñu liggéey, mais dugg ñett benn natt, ñaari natt, teggil ma, mënuma laa teggil, baare nañ. Loolu moom jeex na suñu natt yi moom. Problème bu ñu am ci natt moom ñu ko indil, mais du problème bu nit kuy teggi waaw. Merci beaucoup tonton Kali, kontaan naa bu baax a baax, merci.
D'accord, kon ñu ngi lay jaajëfal, jaajëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ok, yéen ñii di naan pour mu leeral ak leneen ak leneen, yaakaar naa ni leeral comme joxe na numéro téléphone am, képp ku mu intéressé boo ko woowee téléphone dina la wax natt 100 000 bi nu muy demee, dina la wax natt 50 000 bi nu muy demee, dina la wax nattu 20 000 bi nu muy demee, dina la wax nattu ciment bi ak fer bi. Pour am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, dañuy bëgg am ciment ak fer. Ñu bëri noonu lañ tabaxee seen kër, def nañu natt ciment ak fer pour ñi nga xam ne am nañu terrain ba pare bëgg tabax. Da ngay am ciment, da ngay am fer, da ngay am suuf, moom loolu yëpp da koy lijjanti. Encore une fois, képp koo xamante ne tu es intéressé, boo ma woowee téléphone dinaa la mettre contact ak moom. Cinq personnes ñoo des pour natt 100 000 bi. Am nañu trois groupes. Premier groupe bi mot na, deuxième groupe bi mot na, troisième groupe bi cinq personnes la ñu amagum, mu des cinq personnes. Donc première cinq personnes yi ma contacté dinaa leen bind ne leen ñii bokk nañu. Bu feesee nag ma ne leen fees na, xanaa ngeen bokk yi 20 000 wala leneen, parce que nag yàlla dëgg la bëgg. Bëgguma toog fii ci TikTok bi ne bokk leen natt, ëllëg ci biir ngeen am si problème, ngeen ne Kali moom si boole woon, kii bu wóorutoon du ma leen présenté. Xam ngeen ne doxumay daray loo xamante ni naka su dul noonu la. Ok, léegi ma jël quelques personnes yoo xam ne bëgg nañu wax ci affaire bi, ma jël leen.
Khady, ñu ngi lay nuyu, bisimilah. Lan nga bëggoon dolli si lu ñu doon waxtaanee? Ma ñëw defari sama reer bi nag, reeraguma ba léegi. Ok, moom daa tapote ba yëg. Léegi xam nga lan moo gën? Bàyyil ma bàyyi leen ngeen noppaleku ji. Bu ko defee coow li ne kur suba réseaux sociaux yi tamit fu ngeen tourné Kaliphone, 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 waa waa waa. Man lu ma wax day ànd ak coow, du dëgg. Donc nag ku mën a saaga saagal, je m'en fous. Ku mën a saaga saagal, je m'en fous. Ku mën a mer meral, je m'en fous. Bu ma paree léegi damay toggi sama reer, toggaguma sama reer, lekk, naan, nelaw. Suba la dimanche ba ngoon bu ma ñëwee taalaat sama live. Ku taal sa live léegi saaga, seetaanuma la. Ku taal sa live si suba si saaga, seetaanuma la. Ku taal sa live luñ ma fi saaga, xam ngeen ne du jeex. Kon je m'en fous. Lu ma bëgg wax dama koy wax. Ok, lu ma bëgg wax dama koy wax, leer na. Donc encore une fois, mu ngi noonu. Toute façon leeralal naa leen lu jot a xew ci live bi. Ku mën a saaga saagal, je m'en fous. Khady point de vue, jël naa la sànq, yaa ngi tëbaat. La mooy sa problème? Ah non, bu dee bëggoo wax nag, aw ma jot, man damay dem.
Allo, allo, Kali, Kali, fi ma nekk moo xaw a bëri bruit. Dama bëgg a wax si waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Kaliphone.
Ah, fi nga nekk daf bëri bruit bi ngay def demande yow it.
Waaye yaa ngi may dégg rek, yaa ngi may dégg. May ma rek, may ma ma siif rek par favor. Macha Allah.
Waxal, waxal, waxal.
Injustice, injustice ngay bañ, Kali, injustice. Nit ñi nag, waxi nit ñi moom bu leen déglu. Yow macha Allah, suñu càmmeñ li naan basta nag, c'est trop, c'est trop. Li nga daa am foo waxoon fu am solo, danga ni gis nga mama Vulgaire, man dama koy wax muy mee foro bu bëggee coow li jeex, coow li jeex. Te man nag nit ñi sax liñ jëlee ni ay xaj beeg tuddee xaj, man pour man rek maam da doon kaf, ndax maam dafa mën a kaf. Comme na man boo kafee jox ma, damay kaf delloo la, wax ji jeex. Bu bëggoon coow li jeex aussi, coow li jeex na. Ndax nag ak lu mën di demee nag, ñoom ñoom la woon démb la sa natt 2000 ya ñuy ànd ba dara du dara ba TikTok xew. Kon nag coow lii bu eggee fii dafa neex mama, nan waxante dëgg, na jeexal coow li jeex, coow li jeex. Alalu àdduna bii, ah, kenn deewut yóbbaale ko. Te Sénégalais yi dan lay jay, ngay rakkaaju, nga yaakaar ni yaa fi ne. Maam jënd la teraanga, te nee naa la maam, ma ne ko ah, daara ji këram la woon, moo leen dalal baax. Nit nag day am lu muy seet. Te miis amoon fatoon na la ay temps yow ak say seex, yéen na ko wax de, ñun lépp ci TikTok bi yéen nañu ko indil. Kon nag seet, xoolal démb miis moomu mu yaay maam fatoon na la. Kon coow li maam, mama bu la neexee tey tey coow li jeex, ngeen baalal ma rek. Te macha Allah nag maam Ndiaye moom, ah, ñun de comme li Kaliphone wax rek, maanaam ñàkk conseil rek la ñuy jooy si moom. Waaye xale bi de fexe na ba trouvé nag au Sénégal, bu ci ñi ñuy dégg seen tur Sénégal, maam Ndiaye si la bokk. Te chaque 3 mois Kaliphone mu yóbbu yaayam umra, chaque 3 mois miss day dem umra, tabax na si kër yi. Mi xale bi trouvé na, tukki wut yàgg, te aéroport jas chaque jour mu wàcc fa. Te am na xale yoo xam ne ñoo ngi si TikTok bii, ñemewu ñoo wàcc aéroport jas. Man mii, ah, man nag gis nga injustice rek laay bañ. Man bu doon maam daf maa boleke mama mii ba mu tuddee mère foro, dama ko daan défendre ba maam boleke ma. Barki démb ba mu jotee mama may défendre maam, mama boleke ma. Kon nag noonu la, waaye dëgg bu jotee dañ koy wax. Mu boleke ma ak mu ñàkk ma, xale bi dafa trouvé, ah, nan ko may jàmm. Man injustice dama koy bañ, chaque jour dama koy répété, baleen jàmbur bi mu tranquille, mi ngi liggéey. Et le problème.
D'accord.
Xale bi dafa tekki, dafa war a am noonu.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yow daal Kaliphone, ñoo ngi lay jaajëfal. Merci sama toorode bi wala sama cubbaloo bi, macha Allah.
Merci. Jërëjëf Astou Ndoye, yóbbu sa micro. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum. Kay, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Di nuyu ñu nekk ci live bi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ci kaaw Maam Ndiaye ak mama, ñoom ñaar dañoo yàgg démb. Coow li dañ ko war a jeexal, mu jeex, mu jeex. Àdduna amul solo.
Am na solo. Maam Ndiaye Savon nag moom, Yàlla moom bëgg na ko ba pare te teral na ko te nit mënu koo dindi ci kaw suuf. Xas mënu koo dindi, saaga mënu koo dindi, wax bu ñaaw mënu koo dindi, li ngeen di def ni kole ay photo ak le motif yëpp, loolu mënu koo dindi. Mënu leen tax ba Maam Ndiaye li ko Yàlla may, li Kaliphone wax, wallaahi du ko ko may. Dem na ba pare te kenn mënu ci dara. Ko yóbboo rek sànni ko ñaan. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggulu nag. Kali, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Merci beaucoup ci jël bi nga ma jël.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Yàgg naa seetaan sa live te musuma yéeg, maa ngi doog a yéeg.
Jërëjëf, merci. Khady Diop, ubbi sa micro.
Waaw, di la jaajëfal, di kontaan lool. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Khady Diop, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum. Tonton Kali.
Jërëjëf, merci.
Man lu ma amoon lu ma si wax mooy li nga wax, li nga wax kenn amul leen amul lu mu ciy teg.
Bisimilah.
Man li ma wax mooy waxoon naa ko dem si benn live, mama ak Maam Ndiaye war nañoo mën a dugg ci biir ne toog wax de Cheikh Ibra du dugg, yaayu Maam Ndiaye du dugg. Man loolu laa gëm. Li nga wax tonton Kali, man loolu laa ànd ak yow, parce que koo xam ne yéen ñaar démb ngeen woon ba muy metti ngeen doon ànd, ngeen xamante lu ne, parce que koo ànd benn fan sax xamal nga ko dara. Maman xam na Maam Ndiaye, Maam Ndiaye xam na maman. Surga yi nekk si ginnaaw nag di xam ak ñoo xam ne ku nekk sa intérêt moo la tax a jóg, ñii nekk côté Maam Ndiaye, ñii nekk côté maman, nañ bàyyi wax ñu bàyyi coow li. Ñun TikTok bi Sénégal, tonton Kali, dafa mel ni ñun Sénégal ñun rek a moom TikTok bi, ñun rek a moom TikTok bi. Ku xëyul saaga woo téléphone, yaa ngi xëy di wax leneen. Kenn TikTok bi kenn du fi wax dëgg. Lan mooy problème bi? Maam Ndiaye ak maman war nañoo mën a juboo. Fi gisoon nañ fi lu nekk, gisoon nañ fi ay borom yi kàngam, borom yi doole xuloo, borom yi doole xuloo, ñu jubóole leen. Lan mooy problème bi? Maam Ndiaye nag mel na ni muy mel ba pare. Li tontoo Kali wax, li ko li liñ koy jooy rek mooy ñàkk conseil bi ak wax bi. Ñun loolu rek la ñuy jooy ci moom. Maman tamit, tontoo Kali, li nga wax man si laay revenir, na xam ne lii nii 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 ñu def Maam Ndiaye moom, un jour mën nañ ko koo añalee. Na fait très attention. Man li ma neex ci côté maman tamit aussi mooy dal bi, parce que am na conseil. Parce que maman des fois da nga koy seet sa tonton Kali mu bëgg a wax, nit femm ko mu noppi. Man sincèrement pas, loolu moo ma neex ci côté maman, parce que man bu dee ànd rek nag maman laa gën a mën a jege. Loolu laa amoon lu may wax. Sénégalais bàyyi leen jaxase, bàyyi leen wuumandaat. Ñun TikTok bi ñun kese moomuñu ko.
D'accord.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Moïsa, bisimilah.
Yee Karim, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñu ma fekk si live bi ñëpp. Ba sànq ba tey ba live bi démarré dama doon lire commentaire.
Foog naa fi nga fekk Ndeya Business, xaw ma Ndeya Business, ubbi sa micro.
Oui, Kaliphone, ça va, ci loo nekk?
Bisimilah, ça va.
Alhamdulilah, yéen a ngi ci jàmm, nuyu naa leen yéen ñëpp. Man dama si bëggoon sànni samay kàddu yu sew rek.
Yow, ñun amuñu temps, amuñu temps bu ñuy xaar. Buñ la nee bisimilah, waxal nga ñëw. Da nga yaakaar dañuy am temps ngay xaar di arabal di kii. Moïsa, ñëwal. Ah non.
Yee, naka mu si loo nekk, yaa ci jàmm? May ziar ñu ma fekk si live bi ñëpp, di leen nuyu.
Ah non.
Ba Kali, sànq ba tey live bi maa ngi koy suivre, maa ngi doon lire commentaire yi.
Bisimilah.
Parce que tey fii dafa jot a am, ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Parce que carte de Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye, ñun lépp fii la ñu fekk. Parce que tamit Maman Vulgaire ba mu amee lu ko métti dafa ñëw fii, gars yi soutenir ko, nga ëppale ko, jàppale ko, mu jeex. Ba mu jeexee, mu jeex, nga nekkaat sa bopp. Kon nag boo demee ba toogaat gis lu xam ne du yoon, am nga droit génn toogaat tamit juge ni lii ma gis du yoon te am naa droit wax ko. Mais Sénégalais si boppam kenn moo leen mënta comprendre. Parce que ba nga waree jàppale Maman Vulgaire, da nga taxaw fii jàppale ko, génn sa xaalis, ah woo ay nit ñu soutien ko. Kon nag tey moom bu toogee ba nga génnaat toog di wax, kon yaa quelque chose qui louche ko, am na lu tax ba nga génn toog di wax. Dëgg moo neexul. Parce que sànq ba tey maa ngi gis commentaire ku si nekk naan ay Californie, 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 mais fii rek la vérité. Fii Californie nekkul fi Mame Ndiaye, nekkul fi Maman Vulgaire, dëgg lay àtte. Mais yéen nag Sénégalais kenn xamul foo leen far. Xam naa ne boo leen xëyee suba ni ngeen taal seen live saaga ba seen xol sedd, mais on s'en fout. Fii moom dëgg la ñuy wax, rien que la vérité. Bu jeexee jeex na, après ñu jàll si leneen. Merci beaucoup Californie, ñoo ngi lay sant di la gërëm, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Il est 3h07. Reeraguma, defaraguma sax sama reer. Bëgg ngeen kaa trop. Maxtaar, maa ngi lay nuyu. Lan laa bëggoon dolli? Man kenn moomuma, kenn juruma, kenn jënduma.
Képp koo xamante ni li ma def neexu ko, désabonné wu. Boo désabonné wu ba pare, boo gisatee Kaliphone di live, bul toog si ruq bi di ko seetaan. Nit da ngay am fulla, fulla day mot. Man bëgg naa nit ko am fulla. Bala sax nga bloqué ma wala nga bind fii ma bloqué la, man loolu daf may neex. Man abonnement yi jox ma xaalis. Boo xoolee ci TikTok bi, ñu bari am nañ 4 millions abonnés, 5 millions abonnés, maa leen gën a féex. Man je m'en fous des abonnements. Ku mën a désabonné wu, désabonné wu depuis léegi. Maa ngi si 749 000 abonnés. Dama bëgg ma yeewoo fekk 20 abonnés, 20. Bu doon mën ngeen abonné, da ngeen di dem ngeen abonné si compte Maman Vulgaire, mu am 4 millions abonnés. Ci 1 million la toll, xaw ma lan. Maman mu ngi ci ay 3 millions. Kon du ngeen dara, moomu leen nit ñi, teewu leen réseau yi. Leer na. Ay désabonné, ay man ku désabonné wu, boo rombee sax sama dagg, bul ma seetaan. Boo gisee tey may live, bul toog fi di yërlu, di toog si ruq bi, bul abonné. Man woowu ma kenn abonné, je m'en fous des abonnements. Man naa taal sama live, ñëw wax, ku bëgg seetaan ñëw seetaan. Ok, pour ñii di siisu, xaaruma dara ci yéen. Li ma jàppale maman, ñu bari toog fii di siisu naan Kali waroon def nii, jàppale wu leen ko maman. Man dama ko jàppale sama wax, jàppale ko sama xaalis, defal ko fi cagnotte. Maman cagnotal naa ko deux fois. Maman mu amul sama fay. Kon da ngeen a gore di nag, ma wal leen ko gore di niñ koy def. Yéen ñuy toog fi di commentaire yépp, maman xamul seen ndey, xamul seen baay. Man maman yàgg na ma ne jërëjëf, jërëjëf, yàgg na ne Kaliphone jërëjëf. Man maman musul dégg ma ne ko jërëjëf, musuma defaral dara. Fan la doom di noon neexee ndeyam, suba mu génn mu ne Kaliphone bii de pourtant mos naa ko wéer 100 francs, du ko génne. Jëkkëram yi du génne wéer 10 dërëm. Musuma lekk seen dërëm, dama ko soxlawul. Leer na, parce que ñu bari dinañ yaakaar ne maman ba ma koy défendre am na lu ma joxoon. Si la nit ñi nag di xam Kaliphone. Man soxlawuma seen 100 francs, parce que lii tey dama ko si doon xaar. Dëgg rek te Yàlla tax. Buñ la joxee, boo bëggee wax say dëgg doo ko wax. Moo tax soxlawuma si ñoom salaamaaleykum, parce que damay bëgg bu ma leen bëggee wax dëgg, duma xool 1000 francs bu ñu ma jox, ma ñëw roof leen sama dëgg yi. Parce que buñ la joxoon rek, dañuy ñëw suba taal seen live. Pourtant xoole ba ma défendre, may naa ko 50 000, duñ ko génne de. Man moom benn numéro laa am, 77 121 30 24, moo am Wave. Jëkkëru maman du génne fu ma mës a yónnee 500 francs, maman du génne fu ma mës a yónnee 1 euro. Au contraire, man mën naa génne numéro maman, woo ma ne ma joxal numéro sàngam, ma envoyé ko xaalis. Ñu ne ma jërëjëf. Maman ne ma Kaliphone jërëjëf, merci. Toog si live ne ma jërëjëf. Ku deful dara nag kenn du la wax jërëjëf. Kon man damaa def. Leer na. Man maa moom sama bopp. Kon bu ngeen toogee nekk ay pitax yu tuuti, mënu leen live ba nit ñi seetaan leen, mënu leen lu dul commentaire, toju leen fenn, kenn xamu leen. Ban heure la live? 3 heures du matin. Ñaata nit a toog? 6000 et quelques personnes. Grand théâtre fees juróomi yoon. Loolu maa ko mën a am. Na beneen nit live 3 heures du matin, heure nelaw. Man live mu bëccëg de, midi ak 15 heures, 16 heures, déedéet. Ñu bari tëdd nañ sax, yëguñu live. Suba la ñuy toog naan oh kon Kaliphone live. Waaw, xaaruma seen dara. Sama compte bi mënu leen ci dara. Maman ku dul maman lijjantiwuma ko. Acharnement bi di continuer si Mame Ndiaye Savon. Ñun ñëpp ñu ne ñoo bokk sunu Sénégal, ñun ñëpp ne ay jullit lañu, ñun ñëpp ne acharnement boobu moo war a doy. Fu mu toll nii, siwo yi ñoo fees. Man bëgguma kuy néewal nit doole. Dama dem ba ci biir gis ñu ngi koy néewal doole. Ba jàppale maman jotee, dama ñëw jàppale ko. Te boobu acharné wu ma ci kaw ma maam. Dama ñëw rek ne jàppale leen maman Vulgaire, tapotal leen ko, partager leen, ku mën a jënd jëndal. Loolu mooy jàppale nit. Ci loolu laa nekkoon. Ba ma ay nitu Mame Ndiaye Savon commencé saaga, dama ne bu ngeen ma saagee ndax Mame Ndiaye, ma jëli yaay Mame Ndiaye. Loolu moom maa ko waxoon et j'assume.
À part loolu, kenn mësul gis ma ñëw xëcc fi Mame Ndiaye Savon di ko taf, di ko saaga, di ko xas. Nekkuma si yooyu. Man acharné wu ma ci kawam. Mais depuis mbir mi jeexee, depuis 4 mois rek, chaque jour rek ngeen di acharné wu ci kaw nit ki. Pour quelle raison? Mel ni moom benn étranger la bu ñëw ci biir Sénégal, ngeen di koy xeex. Pour lan ngeen di koy xeex? Mooy lim leen wax sànq, seen ndey yi ñoo sëyut seen kër bàyyi béggu leen. Bu ngeen xëyee mburaake ngeen di ndékkee, seen yaay bu ñu jaayul toll du ngeen añ. Ñooñu kese ñoo soxor, iñaan, bon, parce que nit kee ngi voyage yi, nit kee ngi happiness, nit kee ngi dund. Waaw, man lu tax xappiwu ma sama yaay xappiwul sama papa kii, xaar ma ñëw dal si kawam. Association bon xol, rafetal leen seen xol yi. Lu waaye am suñu borom moo ko jox. Luy problème bi di acharné wu ci kaw nit ki mel ni moom japonais la, dafa doy. Injustice bëgguma ko, dañ ko teg injustice. Coow moo amoon, ku ne am nga droit far fu la neex, mu jeex, ku ne dox sa dox. Waaye di acharné wu ci kaw nit ñi rek, wajajajaj wajajajaj wajajajaj, pour la kooku léegi bu koy étranger gisee yow sa doomu dëkk yi nii lañ lay soxoree, lu tax ñu lay soxore? Lu tax mënuñu la jàppale? Yow entrepreneur nga, yaa ngi créer emploi, yaa ngi voyager, di jënd billet avion, di dagg ay patente, di dagg impôt, di dem di ñëw, sa xaalis mu ngi dugg ci nguur. Yow dañ la war a jàppale. Bu ñu gisoon ku la bëgg a yàqal sax, ñu toj lu bonam. Looloy dëgg. Waaye ñu gis ko di ko yàqal, ñu bëgg ko yàqal, bëgg ko yàqal ba jékki-jékki bu ko dugal ci pax bi. Pour quelle raison? Ah, yàqal kii pour kee jóg. Man nekkuma si yooyu, man nekkuma si yooyu. Kaa ñu yàqal kii pour kee jóg, déedéet. Man ba heure liggéey jotee, dama ne maman na ber daaram, na liggéey mu am mënal boppam. Loolu j'assume. Loolu du acharné wu ci kaw nit. Nit ku ne am nga droit. Ay nit yu doon ànd déggoowatuñu, nga ne ko beral sa daara, liggéeyal. Loolu laa defaral maman. Nit ñi jënd leen ci moom, jàppale leen ko, mu jeex. Maa si njëkk ma jël sama 100 000 jënd. Loolooy jàppale nit. Mais rombaatuma toog une semaine, 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines, un mois, 2 mois, 3 mois, Maam Ndiaye bàyyil mama bàyyi, Maam Ndiaye tegal kii bët, Maam Ndiaye yaa ngi gaaruwaale kii, Maam Ndiaye. Nekkuma si yooyu, kenn mësuma see dégg. Je suis pas dans ça. Ku d'accordul ak man, sa problème la. Man waruma luy neex nit. Encore une fois, man waruma luy neex nit. Nit ñi bëgguñu dëgg, te Yàlla sunu borom moo ne dëgg kaani la. Dëgg dafa weex de. Waaw, dëgg waxu sunu borom la, nañ koy wax bu jotee. Bul ragal ku la saaga, bul ragal ku la dul jox, bul ragal kuy désabonné wu. Kenn teewul wërsëgu kenn. Bu ma leeroon ni leer Yàlla yéen a tee sama wërsëg, ma noppi, mais teewu leen ko. Du ngeen dara. Nekk leen nit, ngeen bàyyi acharnement bi. Ku ne dox sa dox. Boo bëggee jënd, boo jëndul ci maam, jënd jël ci maman. Waaye maam bu dugalee sax photom sax, ngeen dugg foofu commentaire foofu di ko saaga, di ko xas, naan sa yére chinois, sa yére mécanicien, sa yére dëmm bi, sa yére kii bi sa. Mais arrêtez. Pour quelle raison? Nit ki neexu la, bloqué ko. Nit ku neexu la, bu dugalee ay xajam ak wala ay leneen, bul fa commentaire. Yow ki ngay jàppale, damal nga commentaire foofu. Mais nit ki day dugal vidéo sax, ngeen dugg foofu naan amoo benn fulla, yow soof nga, ñun maman seul, patati pata, ndax walaa kaana bi nga doon. Loolu bokkul ci tooñ, loolu bokkul ci tooñ. Maman am na compte, kay am na compte. Bu dugalee dara lu seen yoon, dem leen ci compte maman, ngeen tapatal ko, ngeen partager ko, ngeen may ko ay cadeau. Kee bu dugalee, romb leen ko. Bu ngeen mënee désabonné wu sax, désabonné wu leen. Mais yàqamti ngeen mu dugal dara, ngeen ñëw foofu naan yére chinois bi, yére kii, sa dàll yi xonk yi, sa musóor bu kii bi, meer bu soof bi, laalaake sël. Loolu bokkul ci tooñ ak acharnement. Fu ngeen ko teg? Te loolu moo am. Ku ko waxul waxoo dëgg, ku ko waxul waxoo dëgg. Lan la leen def? Mooy lim leen wax, ñi seen borom bi ñi mu ubbil ñëpp, ñi mu teral ñëpp, amuñu jot boobu. Doomu jaaykatu naanaa yi rek ñooy dem foofu di commentaire loolu. Mais ñii nekk xamante ni muy Europe, muy Sénégal ak fu mënti doon, sunu borom ubbil leen, ñooñu amuñu jot dem ci compte Mame Ndiaye Savon di ko fa naan soof nga, ñaaw nga, ñun laalaake la ñuy topp, parti pata. Amuñu jot bi.
Ñii nga xam ne bu ñu xëyee benn yaboy la ñuy teg seen digg ceebu jën, ñoo ñooy toog foofu di kii sa dàll yi nag, sa greffage bi nag, sa yaram bi nag, sa xeesal bi nag, sa kii bi nag, nii lu sa gat. Loolu yëpp ci acharnement la topp. Bon ngeen, añaan ngeen, xiif ngeen, sonn ngeen, lottu ngeen. Donc mu ngi noonu, il est 3h18, maa ngi ko fi yemale. Ma dem ma reeri, ma nekk si lu ma nekk. Ku bëgg a désabonné wu, bismillah, désabonné wu depuis léegi. Suba bu may live nga xool yow miy désabonné woon, est-ce que di nga ñëw seetaan wala doo seetaan? Xam naa ni di nga seetaan. Bu mu la mënoon gis, maa lay njëkk a bloqué. Man je m'en fous. Bu ma doon sóoraale ay abonnement wala désabonnement, damay toog fii di leen tegal musique di fecc. Damay naan yii bu ma toogee fi di wax maman ay nitam dañuy désabonné wu, je m'en fous. Bu ma waxee si maman Ndiaye, Mame Ndiaye Savon, ay nit dañuy, je m'en fous. Woowu ma kenn abonné. Man je m'en fous ci ay abonnement. Ok, 1 milliard d'abonnés, 50 millions d'abonnés, amul kuy toog ci TikTok bi ne dafa am 2 millions abonnés, TikTok mu ngi koy fay salaire. Amul. Nga am 1 million abonné, nga am 3 abonnés si yam, TikTok fayut kenn par weer si abonné, nombre d'abonnés. Amul benn influenceur ci àdduna bi mooy jékki-jékki ne man de am naa 5 millions abonnés, TikTok bi ne nañ ma message ne ma macha Allah am nga 5 millions abonnés, chaque weer dañ lay jox 30 000. Amul, doo fay ko dërëm. Donc man je m'en fous des abonnés. Man damay ñëw wax li ma wax, ku mu intéressé nga ñëw nga seetaan. Bu ma commencé sama live du ma woo kenn ne salaamaaleykum commencé naa. Damay pare sax nit ne eh waay Kaliphone taal na ba pare, eh waay man raté naa. Ku bëgg seetaan da ngay seetaan, man du ma woo kenn. YouTube ba nga koy tas, boo ko seetaanul fii di nga ko seetaan YouTube. Man yàgg wax laa, bañ bañ bëgg. Boo ma seetaanul sa ndey ak may seetaan, boo ma seetaanul sa baay ak may seetaan. Man ca kaw ci kanam rek. Nit buy toog di traumatiser Kaliphone comme ni ngeen def Mame Ndiaye, def ngeen ma ko ñaata temps, ñaata yoon li ngeen ma teg tegu leen ko Mame Ndiaye Savon, te ba léegi maa ngi jàkkaarloog yéen. Lu nekk jéem ngeen ko, mais man lijjantiwuma parce que xam naa ki ma doon. Sama wax day dem, seen papa yi di ko dégg. Mën nga toog nag sa jong jong waragul ba mu waxee doo dégg, mais li ma fi wax tey A ba Z, képp ku am xel am xalaat di nga ne Kaliphone Sall li mu wax dëgg la. Fi mu commencé ba fu mu daanalee déglu naa ko, li mu wax yëpp dëgg la. Mais yéen du ngeen déglu nit par xel, parce que yéen a ngi dégg eh kii de maman lay waxal, kii de maman lay waxal, kii de maman lay waxal, li mu wax neexuma. Bul xool kii de maman, da ngay déglu kàddu bi fan la commencé fan la daanalee. Nga jékki-jékki nga ne waaw wax na dëgg kay. Maman dafa nekkoon jafe-jafe, mu ñëw mu soutenir ko parce que Mame Ndiaye Savon am na lu mu ko fa waxoon, yaayam moom la, mais jeex na, jeex na. Mënuñu continuer rek di acharné wu ci kaw ay nit. Pour quelle raison? Di dem di koleel nit yaayam di naan ay lomotif ak yi kenn xamul. Buñ ko defoon seen ndey dina leen neex. Doomu xaj yi ngeen doon. Awuskiti ko gis yaayam bale bu jëloon bunam bi partagé ko ci TikTok bi dina dund tey. Wante dëgg, bu ngeen jëloon bunu yaay awuskiti dugal ko ci TikTok bi, partagé ko, dugal ko Telegram, day jooy ba wadd. Li mu def ñëpp mën nañ ko de, mën nañ jëli ji yaayam montel ko IA doo si ndey taatu américain bu baax ne mu ngi nii, mu jooy ba wadd. Ay doomu xaj. Scienceal bu ñu ko defoon seen ndey, yéen ñi di naan woy li ma gis, li ma gis. Scienceal ñu defoon ko sa yaay, di nga toog naan li ma gis, li ma gis. Ay doomu xaj yi ngeen. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla ñu Yàlla continuer defal jàmm ba suba ak jàmm insha allahu rabbi. Na ko ku ne xoolee ndeyam rek, na ku ne xoolal bu ñu jëloon benn photo rek naan sa yaay ngi nii tafal ko ay affaire, nu mu lay méttee. Loo bañ bañ Mame Ndiaye Savon bu eggee fii nal vraiment lii c'est trop, lii ànduma si, ànduma ak Mame Ndiaye Savon, mais di dem bay jël yaayam di ko montaal ay affaire di ko dugal ci ay kii, lii c'est anormal, ànduma si. Looluy dëgg. Mais ma gis ay yenn doomu xaraam taxaw di ko défendre. Lu ngeen di défendre si loolu? Parce que defuñu ko seen ndey, defuñu ko seen yaay. Doomu xaj. Mame Ndiaye dafa nekk di zëmbale nii di kii rek, waaye am na lu ko métti, am na lu ko métti trop. Jékki-jékki naan sa yaay moom la du moom, moom la du moom. Loolu kan la, kan lay neex? Bu ngeen ma si dugalee barke alxuraanul karim, yaay moment laay jëli dugal ko Telegram. Man moom xam ngeen, je m'en fous.
Lu leer. Bu si desee ma jëli yaay maman. Man bés bu ngeen ma si dugalee, ndeyu maman dina saf sàpp si Telegram bi. Ngeen jooy ba katt ndeem. Kenn xam ne reewu leen sax. Fu mu yem neex. Ñun yor nañu matériel bi, yor nañu monter IA, moo nañu yépp. Ñun dañuy toog sax Google di ñu naan boo bëggee monter IA fii ngay dugg. YouTube am nañ ko, am nañu Telegram, am nañu Google, am nañu lépp. Dañuy jot notification Google ne boo bëggee IA wax ñu. Ñu ngi fii ci Europe bi, fii ci tubaab bi. Am na koy woo léegi, tubaab defaral la IA boo xamante ni tarkaala. Xeex xeex la de. Maman vulgaire na ko yemale, mu yem, mu jeex. Mais bëgg ñuy asaarne si yaayu jàmbur ak kii moom mu toog fi di jaay, di fecc, di tëb, loolu day dakk de. Sinon dina gis yaayam angle mort bu ne dina ko gis, dina ko gis buntu Pikine, dina ko gis Tambacounda, dina ko gis Colobane. Mu saf sàpp si moom, mu jooy ba ñaf ndem. Nekk leen si jàmm ba ci jëkkër ji, yaayu jëkkër ji ak xaw ma Cheikh Ibra la jëkkër ji tudd, yaayam ak papam ak yépp ngeen monté leen IA, kat ko ndey si Telegram yi. Ngeen taal seen live ne ku bëgg a gis yaayu Cheikh Ibra, jëkkëru maman, yaayam ak Telegram. Bu ko defee, bu ñu taalatee seen live, dinañu jaay seen pileweer yi ak seen rangu yi ñuy rangu yi, reewande reewande kese. Man moom bu ngeen bis dugalee ngeen xam lépp dëgg la. Cheikh Ibra, gars yi xam nañ fi mu dëkk, xam nañu ndeyam, xam nañu baayam. Fii lañ koy andi, ma dugal monté ne gars yi dem leen Telegram, jëkkëru maman bi yaayam a ngi Telegram. Mu jooy ba ñaf ndem, ngeen xam ne yaay yaay la, parce que lii am ñoom ñoo ko cautionné. Déggu leen ñu génn sax ngaan si, parce que daf leen a neex, daf leen a neex. Xeex nag, ñun Facebook ba léegi ñu ngi xeex, xam nañu ni ñuy xeexee de, xam nañu ni ñuy xeexee. Ma sant ñëpp, ma gërëm ñëpp, ma jox leen dig daje incha Allah beneen live bu neexee sunu borom. Désabonné kat yi, gaaw leen ngeen désabonné, ngeen bloqué ma, bu ma kenn seetaanati. Jàmm si ñëpp, salaam ci ñëpp. Waa Team Kali, sant naa leen, gërëm naa leen. Ale jërë ngeen jëf, ba subaak jàmm incha Allah. Waaw kay.
Kenn xamul foo jóge. Fu.